Lislaam li muy wax mooy nit ki benn personnalité rek lay mën a am. Waaw, benn personnalité boobu mooy asidqu ma an nafsi wa sidqu ma Allah wa sidqu ma an naas. Mooy nga dëggu ak sa bopp, nga dëggu ak sa bopp mooy bañ a nax sa bopp, waaye nga dëggu ak sa borom subhaanahu wa taala, waaye nga dëggu ak it nit ñi nga xam te ni ñoo nekk ak yow, waaye nga dëggu tamit maal bii ak environnement bi la wër. Nga xam ne ab jullit kon boo seetloo benn personnalité boobu la am, mais personnalité bi mooy tasaaroo nekk ci ay bunt yu baree bari. Personnalité bi mooy dëggu rek. Dëggoog suñu borom mooy soo wéetee ak boo nekkee ci biir nit ñi li ngay def benn la, benn personnalité rek la. Moo tax yonent bi wax ni am na nit ñoo xamante nii suñu borom mere na leen lool, mooy ñi nga xamante nii suñ wéetee ak wormay Yàlla xotti ko. Ida xalaw intahaku xurumatillahi subhanahu wa taala. Buñ wéetee ak wormay Yàlla xotti ko, mooy boo wéetee daal la ngay nekk di ko def doo bëgg kenn gis la ci. Nga xam te ni dangaa dem ba wéete suñu borom moom war ko moom Yàlla. La tax mu risqué mooy dafa mel ni dangaa gëm ni suñu borom gisu la. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthar illa huwa maahum. Foo mën a nekk rek suñu borom moo la ma ngi fa ak yow ci xam-xamam moom subhaanahu wa taala. Dëggu ak nit ñi mooy li Sëriñ Tuubaa wax ni waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Nee na kenn ku nekk ci nit ñi sàmmoonteel ci moom ci àq Yàlla ji ko bind. Ndax lu nit ka doyadi doyadi wala lu mu vulgaire vulgaire, lu mu ñàkk-ñàkk kersa ak lu mu bon bon, xamal ni suñu boroom a ko bind bàyyi ko ci kaw suuf, moom la gën a déranger moom Yàlla, te teewul mi ngi koy muñal. Kon yow na nga ko muñal te xool ci moom jëmmi suñu boroom. Kon kenn ku nekk na nga xool ci moom jëmmam bu baaxee, bu bonee mbaa mu mel ne nga xool ci moom jëmmi suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay daana ñëw na ci moom, fu yonente bi jaar mu fay teg ay dikk ak i ginnaaw kër. Am benn bis yonente bi jàll gisut loola, mu laaj, mu dem ci kër waaja di ko laaj ndax dafa wérutam déet. Ñu ko waaj dafa faatu. Mu ne ah man kat damaa gis, astaghfirullah, mu dem ci kër waaja dafa waaj dafa jagadi feebar. Mu ko man kat damaa gis yi nga teg fi tegatoo ko fi, moo tax man naa la seet si. Kon waaja ni ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad wa annaka Rasulullah, seet naa ni Yàlla kenn la te yow ab yonente nga nag. Gis ngeen kon woote ci diine li ci jikk jiitu mooy jikko, jikko yi nag li ci jiitu mooy dëggu. Waaye nag problème bi ci nekk rek benn la, moom la benn borom xam bu ñuy wax Suwaydaan nee na boo dëggoo léeg-léeg ñu atte la ci ku neexul deret, léeg-léeg ñu atte la ci ku ñàkk kersa. Te la koy waral mooy nit ñi dañuy bëgg nga nekkum naafiq, dañuy bëgg nga nekkum naafiq. Nañ koy bëggee mooy dañuy bëgg soo wërta ree ree, soo wërta soo waree ree jooy. Ne loolu la ñuy bëgg. Kii fi bàyyi ko di almaktum daana jàngale lu bari ci loolu, daana jàngale lu bare bare bari ci loolu ci ay waxtaanam ci côté bii. Su ko defee kon dëggu ak nit ñi tamit, waaye dëggu ak environnement bi ngay dund, loolu ci xam-xam yu bees yi moom ngeen di wax civisme. Civisme mooy xam nan la sa réew demee ak nan sa àqi réew lan mooy lan mooy fonk sa réew. Loolu nag ñun dañ koo manqué, ndax li tax ñu manqué ko mooy ñaare toujours ñun ca avant indépendance ba tey ñiy jiite suñum réew ñoom ñooy gën a manqué civisme. Duñ ko bëgg, duñ ko toppatoo, duñ ko saytu. Kon nag iza kaana Rabbul bayti bi duffi daariban, boykat bi nee na bu fekkee borom kër gi mooy tëgg tama, kon réew mi ñëppay tëgg, kon waa kër gi ñëppay tëgg, ñëppay fecc. Kon li bëgg wax mooy kon loolu ñuy wax civisme, kon dañ ko war a njëkk a jàngal njiiti réew yi, njëkk ko jàngal kilifa yi nga xam te ni ñooy kilifa aada yi, bañ xam ko, te buñ koy théorie rek di ko wax ba pare duñ ko jëfe. Kon nañ koy appliquer ci lépp, kon bañ koo def loo xam te ni day aju ci genn côté rek bàyyi beneen côté. Su ko defee kon misaalum loolu civisme ci wàllu environnement rek, xam ngeen ni Suleymaan wala Suleymaan riixa, suñ borom da ko tàggatoon ngelaw li, ngelaw li xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr. Waaw, ñoom suñu Moustapha Baba ak ñoom suñu Abdou Samad nañ xam aaya boobu li ñuy firi. Su ko defee kon léegi nga xamante ni Seydina Suleymaan ni mu amee woon kattan, ni mu amee woon doole, waaye siwis mu tax na muy sàmm àqi xorondom, xorondom yu sew yi. Waaw, ndax bi mu génnee sordaalam si di dem, benn xorondom dafa yuuxu daan ni: wa qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Mu ni yéen xorondom yi, gaaw leen dugg seen biir kax pax yi, Suleymaan a ngi ñëw ak sordaalam yi, te buñ ñëwee danañ leen damm, dañ leen rey, te duñ ko yëg sax. Te pourtant ma ngay wutal Suleymaan ngànt de, te duñ ko yëg, kon duñu ci am bàkkaar. Suleymaan fatabassama daaxikan min qawliha, mu ree, ndax moom Yàlla mayoon na ko mu dégg langaasu mala yi, lu ñu wax da koy xam. Mu daal di ree, daal ne ci xelam: mala yi de ñi ngi tiit ci ma jéggat leen, waaye duma leen laal. Kooku mooy civisme. Ka gën a faible ci société bi da nga koy bàyyi xel, ka gën a ñàkk doole da nga koy bàyyi xel. Waaye ñun dañ koo amul nag. Nga gis nit sa dugg ci kër sëñ bi ci misaal, bàyyi robinet bi muy xelli, mbaa mu romb ko muy xelli, mu bàyyi ko romb dem noonu, parce que rek xëy na bil yi public lañ koy fay, mbooloo koy ànd fay. Kon kenn ku nekk na jàpp ni kon liy yàqu moom lay yàqul. Kon kenn ku nekk na jàpp ni liy yàqu moom lay yàqul. Kon su ko defee, kon loolu mooy personnalité bi lislaam am, mooy dëggu ci lépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam personnalité boobu la amoon. Waaye ba demee ci moom, mooy imam, mooy président de la république, mooy capitaine bi jiite guerre bi, waaye moom mooy bàyyi xel ki gën a tuuti ci société bi. Dem na ba naan: qad ajar naa man ajarti yaa umma haani. Ndaw soo xam te ne jigéen la woon, yonente bi jox ko kiiraay ni ko koo yiir rek yiir nañ ko, koo d'accord ne dangaa bëgg mu mucc rek ci noonu lislaam yi sax, ñun nañ ko musal, te jigéen la woon. Daa dox ci mbedd, xale bu ndaw jàpp ci loxoom di waxtaan ak moom, mu taxaw di ko xaar ba mu noppi, mu ni ko noppi nga, mu ni ko waaw, mu noppi naa, mu doog a dem. Daa dox ci mbedd, jigéen gu mag taxaw di waxtaan ak moom. Mus naa dox gis genn jigéen guy dox di ñëw, yéreem yi xaw am lu ci nekk, mu koy dindil. Ñu laaj ko, mu ni innaha xaala uxtu Xadija, mu ni kii dafa nekkoon mbokkum Xadija, moo tax ma koy toppatoo. Kon loolu mooy kóllëre. Kon li ñuy wax kóllëre ginnaaw lay féet, loolu lépp ci personnalité bu mu amoon la ci lislaam.